Ñu génne ma. Biñ ma génnee, ñu yóbbu ma, sama fièvre yéeg ba pratiquement 40 degré sama yaram bi. Ñu ne kenn mënu koo opérer. Ba mu am 3 fan ñu traction ko. Maroc laa lay wax ni, Agadir, en 1992, le 25 septembre 1992. Léegi bi ñu demee ba ay le 27 septembre 92, septembre 92, ñu décidé ma opéré. Professeur bi gën a mag ci orthopédie Maroc moo ma waroon opéré. Léegi comme man étudiante laa fa woon, te macha Allah dama bokkoon ci étudiante yi ñu fa gën a ràññee, ambassadeur ba woote, ñu wax ne nañ ma opéré, ki may opéré na ko mën. Ci la ñu woo professeur bu ñuy wax professeur Waxa bi, mu ñëw di ma opéré. Booba fekk na man ndey ak baay yëpp bokk Tiwaawan, waaye sama xol murit mas cee nekk depuis sama xale. Ma daan fowantoo di taasu Serigne Touba, di wax Bambaye kàbbar géej bato bay daw der ga topp ca. Booba xale laa woon, ma di ko wax. 1992 noonu ba ma defee choc bi, ma daal di ñu may war a opérer, ñu dugal ma bloc. Bi ñu may dugal, ñu demee ba di ma war a nelawal, ma ne barke Serigne Saliou Mbacke. Noonu ba bi ñu may dugalee ba di ma anesthésier, fekk ne toog naa presque 5 jours am ay 40 degré de fièvre. Professeur bi jógee Rabat daal di ñëw hôpitalu Agadir. May dugg, ma ne barke Serigne Saliou Mbacke. Après ma ñu opéré. Biñ may opéré, ñi ngi commencé 7 heures du matin ba ay 16 heures, mënuñu fexe ba pare opération bi, ndaxte dégg naa tànk bi fi mu dammoon ñetteelu damm bi, saa bu ñu demee ba teg ci plaque bi, suñ koy vissé dafay tojaat. Nee na professeur bi nee na mu daal di ne équipe bi c'est fini, nañ dagg tànk bi. Nee na bi ñu indee si bi war koo dagg, nee na mu am lu nekk si noppam ne ko la moom xamut lan la. Nee na mu daal ne nañ essayé waat, ñu essayé waat, affaire bi faj tojaat. Nee na mu bëgg a daggaat, nee na am lu ko ne la, moom xamul ba léegi laaj yi fu muy jóge. Nee na mu góorgóorlu defar ko, defar ba pare, ma génn. Léegi nag ca suba ga am sama benn xarit bu ma nekkandooloon di jàng, moom murit la, mu yor jawartu bi, ñëw di ma seet si hôpital. Léegi fekk ne pro mi ngi ci def seen photo Serigne Saliou ci kanam jawartu bi. Mu dugg si toog sama wet, ma naan ko yow jàngal ma jawartu bi, ndax man sonn naa, sama métit gi dafa tar. Noonu professeur bi dugg si di xool ndax drain bi mu ci defoon, ndax deret jaa ngi circuler normalement, parce que moom nee na moom wóoratu ko woon ne tànk bi baax na. Bi mu dugg see rek gis ko, ma daan ne ko nga ni, mu ne ma waaw. Ma ne ko Serigne Saliou la wax ne, mu ne ma moo moom la gis ci bi mu image am moo nekkat ci kanamam ak labi labi rek la jàpp. Léegi ma ne ko baax na. Bi ma ñibbisee Sénégal, ma commencé Louga, yor ñaari beeke teg ko samay poqotaan di ko doxee. Guddi gi sama tànk bi day ruux ba fajar. Ma xëy benn suba teel rek daal di dama ko war a gis, muy benn àllarba di 7 mars 97. Ma daal di ñëw ci këram gi ci xay gi fii, ñu ne mi ngi fi de, waaye àllarba sëñ bi du génn. Maa ngi yor ñaari bekke yi, ma wéeru si garab gi, may wax sama xol, ma ne ay man tàggoowuma, kenn xamul fu ma dem. Maa ngi ñëw, ñu ne sëñ bi kenn du ko gis. Sama métit gii, fu ma bëggee tuur ndox damay am problème, ndax beeke yi mënuma ciy sëgg, mënuma ci def dara, te fii xaw ma fi kenn, ndax guléet ma ñëw fi. Mu mel ne dañu ne ku baax ki ubbil nga génn. Ak sëñ Tuubaa Mbàkke, sëñ Saliou Mbàkke ubbi néegam jooju, kaas ba ca Fawzeyni, àllarba ba mu génn, nit ñi di daw, ndongo yu ndaw yi mu puus leen, ñu tegal ko chaise mu toog. Mu ne ma ni ma daal di ñëw, ma ne ko sang bi Mbàkke, mu daal di muñ. Ma ne ko man de dama am métti, te gannaaw Yàlla suñ ko daggulee xam naa ne yow a tax, ndax nettali nañ ma isib bi. Daal di jël kaala gi daal di def, daal ne ma sàllaaw de xam naa lépp rek. Mu mel ne dañ maa dóor fii rek, ma jaaxaan. Mu ne nañ ma jël yóbbu ma, ñu yóbbu ma, dugal ma ci biir, di may berndeel, di ma berndeel, di ma berndeel ba heure ñibbi di waaj a jot. Ma ne leen man tàggoowu ma sax ba may jógee fa ma suñu kër, kenn xamul fu ma dem. Ñu yóbbuwaat ma si moom, ma ñëw ne ko Mbàkke, man de damaa bëgg a jébbalu si yow. Mu ne ma noo tudd? Ma ne ko soxna maam Fatou Diop. Mu ne saa yaay soxna Faat Jaxate, ne yaayam soxna Faat Jaxate. Mu daal ne ma nangul naa la sa jébbal àddina ak àllaaxira. Daal di yëkkati loxoom suufu kunam gi di ma ko jox, am bëkk néeg bi sëñ Saal Jaxate, looy def dafay am seede di taamu. Mu ne ko déedéet, mu teg ko sama loxo ne ma soxna maam Fatou, mu ne ma sama kun gi na nga ko fonk, ndax loo ko yen attan na ko, demal wuti ndoxu aynu nga di ko booleeg moom. Ma ne ko Mbàkke, tànk bi de nee nañ buñ ko deful juróomi opéré bu moytu dinañ ko dagg. Mu ne ma du ci ma sa am. Daal di may ñaanal. Bi ma jógee di dem, paa yu fa toogoon ca xayam nga ta daw tàllal ma loxo. Man leen lu xew? Ñu ne ma mosuñu gis mu nangu jébbalu jigéen ku amul boroom kër, rax ci dolli àllarba du génn. Bi ko génne ñun daf ñoo yéem.
Soxna si loo ñaanal nit mu dal. Ma daal di ne ko alhamdulilah, ma ñaanal leen. Louga laa jóge woon boobu, maa ngi hôpital Louga di soog a ñëw. Sama ndey ak sama baay ña nga ca Dakar. Ma jël luye taxi ñibbi Dakar. Ma egg suñu kër Mermoz. Sama papa ne waaw, yow foo jógee si guddi gi nii? Ma ne ko damaa jébbalu ji woon Touba. Mu ne jébbalu ji? Sama papa muqaddamu Tijaan bu jël wedd la. Ma ragaloon nag bu ma ñëwee sax daf ma man la gën a bëgg si li mu jur. Ma ndax maamam ji koy yar mu tuddee ma ko. Ma ragaloon sax dina ma soow. Mu daal di ree, daal di ne ma ah, lépp baax na de, lépp Yàlla la. Sama xel daal di dal. Ma daal di toog ba ma juddoo ba bés boobu, chaque jour sama papa dina tux gën gaa néew ñaari paquetu Marlboro. Ma daal di ne li fàttali ko li paay wax, ma ne bu fekkente ne li paay wax dëgg la, papa tàllalal ma ñaanal la. Mu ree, tàllal loxoom. Man bu dee lim sama jébbal gi sëñ Saaliw nangu na ko, bis ni ki te Yàlla na nga tàqali ko ak cigarette. Ma ëffal ko ko. Sama yaay yem ci daal ne ko kii li mu lay ñaanal ni yow de sa doom ji dina la sàmmloo sax ay mbott nga di ko ko sàngal. Ma daal di dugg si néeg bi, mu woo sama rakk bu góor bi ne ko Moussa, mu ne ko kaay nga dem nga jëndali ji ma cigarette. Kooku dem jënd paquet indi jox ko, mu taal ko, barke alxuraan, ne ko di dafa am lu muy saf, delloo ko ko. Ne ko jëlal oto bi nga dem aéroport nga jënd li ma goros. Kooku dem ba aéroport jëndi goros, mu taalaat ko, ne ko lii dafa am lu muy saf, barke alxuraan, barke Serigne Saliou Mbacke. Keroog la tàqali kooku moom ba ni mu deewee. Kon gis nga Serigne Saliou du doomu Serigne Touba rek, day Serigne Touba. Te man mii de damaa ñaanoon Yàlla ci sama àddina, bëgg gi ma ko bëgg, chaque jour mu firndeel ma ko. Man wóor na ma ne man tey siiru Serigne Saliou ngeeg man, ndax lu ma dugg bu jafee, billaahi mu feeñu ma, teg ma ca yoon moo ma war a jaar. Lu mu metti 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 metti, man bëgguma lu du Serigne Saliou, man wutuma lu du Serigne Saliou, man awma ko du Serigne Saliou, moo ma gënal lépp lu Yàlla sàkk, parce que dafa am fu mu ma jaar. Bi ma ko mujjee gis, dama bés wut bésu cant dem wax ko ko, mu jox ma bésu cant muy weeru gàmmu. Lu ma am ca compte ba dajale ko sante ko ko. Keroog ba ma Yàlla di def ma mujj koo gis, damaa dem di jëli ji bésu sant, mu jox ma ko. Ba may dem mu fëtt sama ma wàññi ko, mu ne ma damaa bëgg pàkk gee ma la jox ca Touba, saa bu ma la joxee pàkk doo ko tabax. Ma ne ko lu ma am santee la ko, du ma tabax kër. Mu ne ma tàmbali ko, sëñ Touba fekk la ca ma yeggale ko. Ma ne waaw, di dem naan sama xel, ah, tàmbali tabax kër te man li ma yor sax bëriwul. Mu fitta suwaat ma góor a jéy moom Serigne Saliou woo ko, fekkee na li may wax. Mu dellu suwaat, mu ne ma ndigal la, ndigal dañ koy wéy. Soxna Maam Faty, terrain boobu jëndal 2 tonne ciment nga teg ca tàmbali kër ga. La ca nekk ëpp na 25 millions, te du sama ñàkk, ndax man la may fay ko weer sax matul 250 000, damay am 25 millions. Serigne Saliou woo ko defar ma dëkk ci. Moom jox na ma kër Touba, te wóor na ma ne bàmmeel te giñ naa ko ci ne mënuma nettali lépp, ndax am na ay mbóotu biir yu may wan yoo xam ne duma ko wax. Serigne Saliou bu doon fii ma toog di wax ak yéen, su ma Yàlla jëlee sama ruu léegi ma jàkkaarloog moom, Yàlla bu ma jóg fi ma toog, barke alxuraan ak kër. Sëñ bi, bés boobu mooy bés bi gën a metti si sama àddina, mooy bés bi gën a naqadi si sama àddina, ndax man dama jàppoon ne Serigne Saliou du nit kuy dem. Barke Serigne Touba Mbàkke, mooy bés gën a metti si sama baay dee na, yëguma loolu, waaye demul ndax mi ngi fi. Ndax ba ma demee ba ma dof, bañ ma yóbboo ca doomam ji sëñ Cheikh Mbacke mii moom sëñ Saliou, ba ma xullee bëtam ya ne ma lan la, ma ne ko dara. Dafa ni ma ana Serigne Saliou, kanamu Serigne Saliou tàbbi ci kanamu sëñ Cheikh. Ma ne ko yaa ngi nii. Mu ne ma jógal nga dem. Moom woote na ay nit ne leen soxna Maam Faty mii daa mel ne damaa bokk ak moom day baay. Sëñ Cheikhum sëñ Saliou fu mu waxee loolu man amatuma lii. Waaw, sëñ Saliou nag di ñuy naan Sàmba mën kanam mën ginnaaw, ba mu demee sax la ma gën a jëriñ ko bi mu fi nekk, ndax fu ma jàqee rek Mbàkke mi ngi may wan, fu ma jàqee rek maa ngi koy gis mi ngi may wan, dara du ma jaaxle. Ndax hôpital Matlaboul Fawzeyni gii bañ koy fondement laa ñëwoon ci moom ne ko damaa bëgg a liggéey sëñ Touba. Mu ne ma yàlla na la ko sëñ Touba defal. Man nañ fa njëkk a affecté comme chef de service ba muy ubbi. Ablaye Wade man dong la visité sama service nuyu ma. Xam nga kon la ma waxoon ne yàlla na ma ko sëñ Touba defal, defal na ma ko. Kon man Serigne Saliou ma maanaam mënumaa wax daal lépp sax, ndax am na yoo xam ne kenn du ko wax, kenn du ko wax. Jërëjëf.